Jërë ngeen jëf, mbokki téléspectateur 5 TV. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci seen bref actualité. Ñu doore ko le 27 janvier bi passé la benn immeuble daanu fee sa Xotba, benn village bu nekk ci commune Kër Moussa bu Thiès. Ba mu daanoo, juróomi nit ñàkk nañu ci seen bakkan. Ginnaaw loolu la ñu tàmbali ab enquête ngir amal ay leeral ci li indi daanu immeuble boobu. Ci enquête boobu nag la ñu teg loxo directeur général bu société 3MD Énergie bi moomoon immeuble bi ak entrepreneur bi ak chef de chantier ba. Ginnaaw ba ñu leen jàppee, placé nañu leen sous mandat de dépôt. Ñoo ngi leen di toppee blessure volontaire, homicide involontaire, mise en danger de la vie d'autrui, ñàkkum permis tabax ak ñàkkum assurance. Ñu dellu si waat ci affaire Sonko ak commission ad hoc bi nga xam ne ñi ko ŋànk ñooy Dieng Mandiaye Ba, Mame Bounama Sall, Adji Mergane Kanouté, Aymérou Gningue, Mously Diakhaté, Pape Sagna Mbaye, Pape Birane Touré ak kii di Demba Babel Sow. Ñiy teewal majorité ba, Ndeye Fatou Ndiaye de Réew mi, mi teewal non inscrit Moustapha Mamba Guirassy ak Serigne Cheikh Mbacké ñoo fay teewal opposition ba. Ñoo nar a déglu suba Sonko ngir xam ndax war nañoo dindi mbalaanu kiiraayu jiitu Pastef. Baba Tandia mi ñu sàcc jour ba muy suul soxnaam, journal bii di Echo moo ngi ñuy xamal ni jël nañu ci moom 1500 euros ak benn téléphone portable démb ca mosquée Soninké sur l'avenue Malick Sy. Président fédération sénégalaise de basketball bi woon moo ngi ci bàyyi xel ginnaaw ba ñu jullee soxnaam ba noppi. Jëf jooju di lu muy ñaawlu bu baax, ndax ci instant yooyu moo ngi soxla woon téléphone am lool, te boobu ba tey kenn mënu koo jot. Massamba Fall Koki mi nga xam ni jot na cadeau Saint-Valentin bi dàkk ci àdduna bi, ndax ñaari soxnaam yu amandoo doom ba noppi ay góor nañu am ñoom ñaar ñépp. Leeral moo ngi ñuy xamal ni sax seen ngénte daa tombé ak jour Saint-Valentin. Bés boobu la leen tudd, duppe leen Serigne Saliou ak Serigne Fallou. Ñu jàll ci wàllum santé ak feebar bii di fièvre jaune mi commencé law ci Tambacounda ba ñu lancé campagne de vaccination bu mag ci dëkk bi ngir feebar bi bañ a law. Lundi bi la campagne ba commencé ba ñu defar ab comité régional de développement pour mu jël bépp matukaay bu ci war. Kii du gouverneur bu Tambacounda dem na ba dékk loxoom pour ñu vacciner ko ngir dalal xelu askanam. Omar Mamadou Balde jàpp na ni loolu rekk mën dakkal rumeur yay wax ni vaccin yi baaxul. Moo ngi xamal askan bi tamit ni préfet yeeg sous préfet yépp dinañ gunge waa kër docteur ya ngir dalal ñi nara bañ a vacciné wu. Ba tey ñu des ci wàllum santé, kii di docteur Ousmane Gueye mi jiite Service national de l'éducation et de l'information pour la santé mi jàpp ne réew mi génnagul ci tiis gi mu nekkee. Docteur Gueye moo ngi ñuy xamal ni weeru février bi ñu nekk moo nar a ëppi moor, te vacciné wu rek moo mën soppi situation bi nar a am. Wante balaa loolu moo ngi ñaan askan bi ñu wëy respecter mesures barrières yi fii ak campagne de vaccination bi di tàmbale. Campagne de vaccination boobu, waa bureau de prospective économique bu Sénégal def na ci ay caytu ginnaaw bu nguuru Sénégal yëgalee ni fas na yéene tàmbale fii ak njeexitalu février bi la campagne ngir xam lu ci askan bi xalaat. Li génn ci caytu yooyu mooy ni 50,2%, maanaam genn wàll ak tuuti askan bi nangu nañu vacciné wu bés bu campagne bi commencé. Ñu jeexalee ko ak coronavirus. Tey ji ginnaaw ba ñu defee 1555 test, 201 ñooy sa positif. Ci cas positif yooyu am nañ 80 cas contact ak 121 cas communautaire. Ginnaaw boobu 230 patients jot nañu wér ci feebar bi, 63 cas grave yu ñuy toppatoo sa hôpital ya ak itamit 6 morts yu bees. Ba mbas mi wàccee ba léegi suñu réew mi am na 31 478 cas positif. Ci cas yooyu 25 865 ñoo ci wér, 760 ñoo ci génn àdduna ak 4850 yu nekk hôpital. Jërë ngeen jëf ci déglu bi ngeen ñu déglu. Bu leen fàtte abonné wu te ba suñu cloche de notification pour jot suñu yeneen vidéo.